Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Sama yaay moom xaalis rek ko tiital. Xoola moo bëgg maa jaxaseeg sama xarit bi nga xamante ni ñoo defandoo lépp. Man jàng naa ba am bac plus 2, def naa ay formation, maa ngi déposé liggéey di xaar rek lu yàggul dara. Waaye nag sama yaay sonal na ma lool, ndax nag alal rek la gis. Jàpp na ni fii ma toll lu mu gaaw rek doyul, dama war a am alal. Waaye léegi man lan laa war a def?
Bi nga xamante ni nag Amady taxaw na di xalaat ba ci yàgg, meer bi ni ko nag bu fekkee ni doo góor danga ma koy wax, ndax yow ni ma lay gisee nii nuru woo ma góor, yow doo góor. Amady nag toog ba ci yàgg rek ne takk fitam daa di dugg ci oto bi nag toog ak meer bi fas yéene waxtaan ak moom. Bi nga xamante ni nag dugg na ci oto bi ba toog, meer bi daal di koy xool ni ko yow lan ngay tiit di rëppi rëppi, xanaa danga mësta jàkkaarloog jigéen moo tax. Meer bi nag ni ko man dama doon koo xamante ni dama yor xaalis lool, te nag yéene la ko, man laa defal lu nekk, man laa toppatoo bu baax a baax a baax, te nag bëgg naa ñu ànd am relation bu rafet, te nag lépp loo xamante ni soxla naa ko nga defal ma ko, te bis boo paree pour def loolu pare naa nag pour teral la ba àddina yépp xam la, financé ci yow, def la riis, ndax nag yow xam naa ni yoroo, waaye nag mën naa def ci yow lu bare bari, ndax nag yàgg naa laa topp, nekkul ni bis ni ki tey lay soo ko gisee ak yow, yàgg naa laa topp, xam naa fi nga dëkk te xam naa fi ngay jaar, moo tax nag tey ma xaar la pour mën a waxtaan ak yow. Amady nag ni ko topp yi nga may topp ak lii nga wax ni mën nga ko def ci man, lan nga ci jublu? Ma ne ko nag jubluwaay bi du daara lu dul bëgg nga satisfaire ma, ndax nag man dama am ay bëgg-bëgg, am ay sentiment, am ay plaisir yoo xamante ni kenn mënu ma ko mataleel, te nag xam naa ni yow lépp lu ma bëgg mën nga ma koo defal, te nag jàpp naa ni ku ko mën nga. Amady nag ni ko loolu yan bëgg-bëgg la? Mu ne ko nag bëgg yi bëgg yooyu waru laa jaaxal, ndax jàkkaarlool man nga xool ma, est-ce que yow mas ngaa am copine? Xam nga lan mooy relation góor ak jigéen? Waaye nag dama bëgg ñu romb foofu, ndax nag man romb naa ci bëggante rekk wala wax je t'aime je t'aime, waaye nag dama bëgg koo xamante ni fu ma ko woo mu wuy si ma, saa yu ma bëggee ñu ànd hôtel ñu dem fanaan, saa yu ma bëggee voyage yi ànd ak moom, ndax nag yor naa ko mën naa ko, te fépp ci àddina bi dama fay dem, te yor naa sax ñoo xamante ni ci samay mission lañ nekk. Amady nag ni ko yow lan nga bëgg a wax foofu? Mu ne ko déglu ma pareegu ma. Bis boo xamante ni ànd nga ak man nangoon ma samay bëgg-bëgg, mën naa la jëndal oto nga koy dawal di dox say soxla, di def lépp loo bëgg, di dem foo bëgg a dem, te pare naa nag chaque semaine ma yëkkati 1 million jox la ko, nga commencé nag di amal say activité, mën naa la utal liggéey bu baax, waaye nag fayal la ci saal yi gën a seer, saal yi gën a baax nga fay entraîner di yokk sa kàttan. Li nga xamante ni bëgg naa ko bis boo paree pour ànd ceeg man, yow jàppal ni tàggalikoo nga ak ñàkk bis ni ki tey, ndax nag dama laa soxla te yow rek yaa di ci sama dund. Bi nga xamante ni nag mère bi wax na ko loolu, Amady nag daal di tiit xulli bët yi, ndax nag junj doy na boroom xel.
Li nga xamante ni mère bi wax na ko leer na naññ, xam na bu baax lim ko wax, xam na lim koy doyee ak yenn bëgg-bëgg la am ci moom. Amady nag ni ko yow sama moroomu yaay nga, man ba ma la gisee sax maa ngi doon xalaat leneen lu dul loolu. Mère bi ni ko moroomu yaay amu fi, bëgg-bëgg la rekk, te bëgg naa nag nga ñëw pare, nga pare pour matale ma samay bëgg-bëgg, ndax nag li ma la wax nii d'accord rek moo tee ma def ko. Amady nag ni ci xelam, ah man jombe naa de, man ci lan laa dugg nii, lii de xaw ma ko. Mère bi nag ni ko yow lan kay xalaat, wala yow pare woo pour teral say waajur, wala yow pare woo pour jóge ci niveau bii nga nekk ci beneen niveau. Amady nag ni ko nag man li nga ma wax daf ma jële kaw, te nag xaw ma lan laa wala war a mën a tontu, dama lay ñaan nga may ma quelque temps ma waxtaan ak sama ngegenaay. Mère bi nag ni ko man awma temps wu xaar, dangay wax waaw wala déet. Amady nag ni ko nag fi mu tollu sama bopp dafa jaxasoo lool, moo tax xaw ma lan laa la war a mën a wax. Mère bi nag ci la génne benn carte ni ko nag numéro bi 24 heures rek laa la may pour nga war ci mën a woote, boo ci wootewul ba 24 heures yi, boo ci woote waatee dootoo ma jot, 24 heures bu paasee dootoo ma mën a jot ci numéro boobu. Maa ngi lay déglu nag, sa buntu am-am ubbeeku na, jing ci jaar wala doo ci jaar yoolu yow la, waaye nag boo sàgganee ba mu ubbiwaat ci torox ngay deewee. Amady nag bi mu demee bay waxaat ci lañ ubbi buntu oto bi ni ko mën ngaa génn, may ñu ko sax mu wax, mu daal di génn oto bi daal di dem yoonam.
Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la.
Fépp maara day taale.
Amady nag jommi lool, ànd ak jaaxle bu rëy a rëy rëy. Entraînement bi mu doon def sax di tourner di daw, mujj gi mënatul daw, da doon dox pour njibbi. Mu doon nag lu yéeme lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii di Sagar ak Yandé ñu ngi Dubaay di ko toj, di dund seen dund gu neex, commencé nag di doxalee comme ni ko bëggee, commencé nag di lekk seen xaalis, ndax xaalis mu ngi commencé dugg, seen dund nag tàmbalee neex, ñu commencé encaisser xaalis bu bare bari, ndax nag mission bi nga xamante ni Sagar fexe na ba doxloo ko Yandé mu ngi bëgg a mat, donte ni sax ba muy dem leeralu ko ko woon à 100%, waaye nag fexe na bam intégré groupe bi. Waaye nag ci jamono jooju mu ngi fekk Yandé mu ngi ànd ak kilifa googu nga xamante ni def na xaalis bu baree bari ngir mën a nekk ak moom, ñuy dund dund gu neex. Mu mel ne nag ay jëkkër ak jabar yu nekk di dund dund gu neex, mel ne nag ñoo xamante ni dañuy féete seen mariage, waaye nag du jàkk du église, alxayri jibagut. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Papa Yandé di imam, mu ngi toog ànd ak jaaxle bu mag, ànd ak njaaxleem bu rëy a rëy a rëy, ndax nag yaakaarul woon ni seen yoon boobu gën a yàgg, waaye nag presque toog nañ 10 fan yoo xamante ni def nañ ko Dubaay te egseegul, te dañ ni woon ay marchandise lañuy jëndi, te nag moom pour mu jot Yandé yombul. Diggante bi mu demee ak léegi benn yoon rekk la digganteeg moom. Imam nag commencé di am ay doute ci boppam, ndax nag lan moo waral loolu Ak Yande nim taqoo woon ak moom, mooy doomam bu jigéen bi ko gën a jege, di gën di waxtaan ak moom, te lépp lu muy dugg dina ci sottanteeg moom xalaat bam d'accord, te nag ku ko jege la. Waaye nag bi mu jaaxlee ba jaaxle, ci la woo yaayu Yande ngir nag waxtaan ak moom, ndax nag commencé naa am jaaxle ci yàggaay boobu mu yàgg Dubaay. Bi nga xamante ni nag imam bi daal di nay woo yaayu Yande, daal di koy laaj nag li nga xamante ni moo xew, ni ko nag moom jafe na lool pour mu déggante ak Yande, te bam demee ba léegi benn yoon rek lañ déggante, te ñoom dañoo yàgg lool, te waxuma lu leer benn yoon, te xawma sax kañ lañu war a ñibbisi. Dañ ko waxee nag mère bi ne ko ah man de maa ngi déggante ak moom, xam naa lim nekk ci ay mbir rek moo tax déggantewul ak yow, ñoom dañoo nekk foofu, xam nga rek Yande moom wàcc bees la fa, te nag sagar da koy woon dëkk bi bu baax a baax, duñ toog, looloo tax du téye téléphone am lu bari, moo tax pour nga jot ko di jafe. Mère bi lépp lum xalaat may ay lay teg na ko ngir jaxase xelu imam, ndax nag mère bi dafa mel ni dem gi intérêt am 100% moo ci nekk, waaye nag fexe na daal ba yey imam bi ci ay kàddu ngir rek défendre Yande. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Ablaye mi nga xamante ni moo doon génn ak Yande, mu ngi woo Yande ba léegi, waaye nag mënul fexe ba jot ko benn yoon. Njàqareem nag di gën di yokku, mujj gi nag mu daal di fippu ne nag segam kii commencé na jël yoonu boppam, naa ko bàyyi rekk mu continuer dundam, ndax nag xam naa ne nag ci wor la jëm, te nag waruma xaar ba may wor may gën a am lu ma metti, naa yamale suñu relation fii ak moom, ndax nag looloo gën ci man. Ci jamono jooju nag Ablaye nag continuer ay activité am, commencé na gën a takk ndigam, di gën a góorgóorlu, ndax nag liggéeyam dëgërul woon, téléphone la doon jaay, waaye nag doxul woon daara ci moom, waaye nag mu ngi ci doon suturlu di ci lijjanti ay soxlaam, waaye nag fi mu bëgg dëgg-dëgg eggagu fa. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Mareem mi nga xamante ni rakku Yande la, mu ngi nekk ci ay mbir yu doy waar yu yéeme yéeme, ndax nag mu ngi téye téléphone am, yore connexion am, di connecté wu, waaye nag li ci gën a doy waar mooy fu mu toll dafay wéet, du bëgg a toog ak nit ñi, day làkkatu lu baari ngir mën di def ay démarches am ci internet bi, di jokkoo nag jokkoo bu amul àpp. Léeg-léeg sax mu ngi faral di def ay appel vidéo, waaye nag li ci gën a doy waar mooy appel vidéo yi muy def, bu koy def day tëj buntam, te nag du bëgg kenn ku ko yàqal, wala sax léeg-léeg day guddee tëdd ba ay 3 heures du matin di def ay appel vidéo. Waaye nag ci li muy def noonu yépp, waa kër gi kenn remarqué wu ko, dañoo jàpp ni dafa bëgg a toog rekk ak boppam. Waaye nag ci jamono jooju mu ngi nekk ci yu doy waar a doy waar, ndax nag appel vidéo yi muy def yaramu neen lay def ak ki nga xamante ni moom lay waxanteel téléphone, di ko wan ay cëram, nëbbu ci lenn, amul benn frontière. Commencé nag di wane boppam bu baax a baax a baax, lépp mu koy def ci internet bi, te nag kenn yëgul li muy def, ndax nag dafa nekk ci néegam te nekku fa kenn. Moo tax nag mu am liberté am di jaayu nu mu ko neexee ci internet bi, nekk ci ay mbir yu doy waar a doy waar. Cëy àddina, nañuy surveiller xale yi, téléphone yi ñuy yor di wéet. Képp ku sa doom yor téléphone, war nga di jékk benn instant sax nga daal di koy bett, jéem a vérifier ci yan lay dugg ak ci yan la war a nekk ak yan lay suivre ak nan lay doxalee internet bi. Ndax.
Ndax nag xale yi ñu ngi yàqu ci internet bi bu baax a baax, te nag ñu ngi dugg ci yoo xamante ni yu doy waar a doy waar la, te kenn du ko xam ndax lépp ci seen téléphone la. Ci jamono jooju nag Amady toog na ba xëy suba ba yendu ba ngoon jot, bopp bi nag ubbu ràpp ci nag privilège yi nga xamante ni mère bi mënal na ko ko, daal di koy xoy alal gu bare bari, pare nag pour jàppale ko ci lu bari, waaye nag foog mu mataleel ko bëgg-bëggam ngir nag mën a jot ci xaalis boobu mu koy dikk ak oto yu rafet yi ak voyage yu bari yi. Waaye nag lépp nag pour mu mën koo am foog mu nangul ko bëgg-bëggam. Bi nga xamante ni nag Amady toog na di téye téléphone am di xool, ci la jékki-jékki daal xiif daal di koy dikkal, mu dugg ci waañ bi ngir ut lum lekk. Waaye nag bam demee fekkul ci waañ bi daara loo xamante ni mën na ci xewlu. Waaye nag mu toog di vérifier di xool, am na lum doon def ba laal benn bool rekk, bool bi ni ràcc ci suuf rekk, biiru bi bari lool. Meer bi nag daal di koy fekk ci waañ bi, ni ko nag lan ngay def ci waañ bi ba di fi daaneel bool? Amady nag ni ko dama xiifoon di ut lu ma lekk, ci laa doon ubbi bool bi, kubéer gi daal di wadd. Meer bi ni ko Amady ñàkk nga jom, wan na rekk nga nekkee ci kër gi ak taxawaalu, tee ngaa def ni say moroom uti liggéey, ñàkk nga jom lool, chaque jour ñoo lay jox ngay dërëx, liñ lay jox nag sa mag bu jigéen rek moo koy joxe ci kër gi, ñàkk nga fayda trop, uti liggéey moo gën ci yow, taxawaalu rek nga mën, boo ñëwee luñ teg ci waañ bi nga wan ko, xoola sama nelaw yi nga ma yàqal, naa ngi tëdd di dallu nga nekk fii di def sa yu ñàkk fayda yi, na gëj tey nag na mujj tey ngay def yi, uti liggéey moo gën sa yu ñàkk fayda yi nga nekk. Amady nag bi nga xamante ni meer bi wax na loolu, Amady nag daal di mer lool, ndax nag li ko meer bi wax da koo metti trop, ndax nag meer bi da koo xas, yàq ko lu mel ne xeme, xamal ni ko nag amoo liggéey, taxawaalu rek nga man. Te pourtant sax li meer bi wax dëgg la, waaye nag nam ko ko waxee moo xaw a metti. Amady nag ci la daal di fippu, daal di jël numéro bi nga xamante ni meer bi joxoon na ko ko, daa di koy woo ni ko lépp li nga xamante ni wax nga ma ko, d'accord naa ko, nangu naa ko, yow rek yaa ci des, yow lay déglu, pare na pour lépp. Bi nga xamante ni nag wax na loolu meer bi, meer bi nag ni ko nag awma lenn lu may xaar, bis boo génnee ba ci buntu saal bi nga doon taxaw, dina am boroom oto bu la ñëw jël si, boo ñëwee ma defal la ay teraanga, tàmbale ko ci yow pour wan la nag li nga xamante ni pare naa pour defal la ko, ndax nag lii nga ma wax daa neex lool, ndax xam naa ni nag sama mbégte bis ni ki tey tàmbali na. Bi nga xamante ni nag meer bi wax na ko loolu, Amady nag daal di firi kontaan lool, ndax nag meer bi xasoon na ko ba mer, waaye nag bi meer bi waxeek moom ba mu dundaat ak yaakaaram, xol bi nag daal di nay sedd, mel ni nag dañ koo dig àjjana. Bi nga xamante ni nag loolu am na, Amady fat fat daal di nay sangu solo ba rafet, génn ngir dem daje ki nga xamante ni moom la ko meer bi booleel pour mu daal di koy jël si, daal di koy yóbbu fi nga xamante ni foofu la meer bi nekk. Amady nag pare lépp, sañse ba rafet, sol ay dàll yu rafet a rafet, génn nag jubal yi ab yoonam. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Mareem mi nga xamante ni rakku Yande la, mu ngi continuer ca lam nekkoon di jokkoo jokkoo ba amul àpp, te téléphone am rekk di ci lijjanti ay kotam. Léeg-léeg sax téléphone am daa di sone, mu daa di génn dem lu yàgga yàgg, daa di ñëwaat, waaye nag ba tey kenn xamul ci lim nekk ak yenn xeetu mbir ci lay doxal. Ci jamono jooju nag Ma ngi fekk Yande ak Sagar ñu ngi toog di waxtaan. Yande nag daal di koy xamal ne ko man de Ablaye depuis boobu ba léegi mu may woo, mu ne ma kaay jël, ndax nag dama xamul sax bu ma jëlee téléphone bi lan laa koy wax. Sagar ni ko yow boo ko jëlee loo koy doyee? Dama ne la kooku nga bàyyi ko ci li nga nekk nii, mënoo koo booleeg yéen ñii. Kooku bàyyi ko, mënatoo leen def, yéen ñaar seeni mbagg xas na sutante, danga koy bàyyi ci biir, bis bu sonnee gën a arrêté. Yande nag ni ko ah, dangaa fàtte ne man ak moom def na 3 at. Mu ne ko 3 at yi ngeen def lan la def ci yow? Nit nag dangay nite, nga xool li gën ci yow nga nekk ci, moo gën nag. Yow nag danga may nduru ko ñàkk bopp, sa avenir dafa taxaw, nekk ci moo gën. Am na yoo xam ne boo ko bëggee topp dangay tardeel sa bopp dong, kee bàyyi ko mu dem nekk ci ay yëfam. Loolu daal laa la xamal. Boo fi nekkee nag di dof doflu, dama lay bàyyi nga dellu ci li nga nekkoon, man ma continuer sama yoon. Ndax nag bu fekkee ne dangay ànd ak nit ki, da ngeen di mën a def te ngeen yem li ngeen bëgg. Mais bu fekkee ne dangaa bëgg leneen lu wuuteeg lii ma bëgg, dama lay bàyyi ci biir rek nga continuer ci la nga nekkoon, man dooma yàqal de. Yande nag ni ko waa kon baax na, naa ko bàyyi ci biir rek moo gën. Te nag wax nga dëgg nag, moom damay tardeel rek, te temps yi nag maa ngi ci sama jàmm, te damay toog sax di ko fàtte. Bu nekkul woon appelam yii sax sama xel nekkatul woon ci moom benn yoon, waaye nag dama ko doon bañ a wor rek. Waaye nag li nga wax loolee dëgg, naa xool li gën ci man ma nekk ci, moo gën may topp yoo xamante ni daf may tardeel rek, amaluma benn njëriñ. Li nga wax loolu lay def. Yande nag ni ko nag loolu moo gën ci yow, te ñu génn dem doxante ji, te waajal ni kat léegi ñu ñibbi Sénégal, ndax nag ñu ngi fiy bëgg a yàgg, te nag foog ñu dem yóbbu marchandise yi nga xamante ni nag jëlee nañ ko fi, commencé nag business. Su ko defee sax ñun bu ñu eggee Sénégal dina am ñeneen ñu ma la présenté. Yow jàppal ni yow lépp neex na ci yow, bis ni ki tey sa avenir ubbeeku na, te man ak yow nag dañuy gën di dem ca kaw a kaw a kaw. Ci jamono jooju nag fekk na Amady pare na ba taxaw ci kaw tali bi ngir xaar boroom oto boobu nga xamante ni moo ko war a jël si ngir yóbbu ko fi nga xamante ni fa la meer bi nekk. Amady daal dafa taxaw ba ci yàgg rekk benn kat-kat bu tooy xepp na direet ci ay tànkam. Yaakaarul woon ni sax booboo koy jël si. Jékki-jékki rek bunt bi ubbeeku, safoor bi ni ko yow laa jël si. Rek sa waay daal di dugg, mu doon nag kat-kat bu neex lool, kat-kat bu bakkene bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaye nag bi mu toogee yàggul dara sax ñu egg fañ jëm. Waaye nag li ko ci jaaxal mooy ci benn hôtel bu bakkene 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 fa la ko waa ji yóbbu. Mu jommi nag, ndax nag hôtel boobu da ko daan dégg rekk, waaye nag musul teg tànkam foofu. Te nag ci ay connaissance am ak ay xaritam kenn musul dem ci hôtel boobu, ndax nag hôtel bi bakkene bi mu bakkane. Te nag hôtel boobu mooy hôtel bi nga xamante ni mooy hôtel bi gën a neex ci réew mi. Amady nag ci la ni waaw, kii moom kilifa la de, fii la ma indi ci bërëb bi ak garde corps am yu bari yi. Ah waa baax na, xëy na Yàlla dama tàccu, naa fecc li ma mën a fecc rek bàyyi li des. En tout cas daal naa affronter mer bi rek, ndax nag dafa mel ni sama bunt ubbeeku na. Dama doon tëb rek, waaye nag maa ngi soog a sa xilaaf. Bàyyil ma exploité ko, am sama moonin daw génn. Bi nga xamante ni nag mu ngi xalaat loolu, ci la ko waa ji accompagner ba ci benn bërëb, ni ko fii lay yem ak yow, avancel ba ci kanam ci jardin bale nga toog fa, meer bi gën a la fa fekk. Bi nga xamante ni nag mu ngi dox, nekk nag ci bërëb bu neex lool.
Bërëb bu bakkene lool, ndax nag bariwul yu muy teew ci bërëb yu neexe noonu, surtout nag bërëb bi nga xamante ni moo dàq ci réew mi, mu teg fa tàkkam ci bis boobu. Waaye nag bi mu demee ba egg toog, ci la jékki-jékki rekk seen meer bi di ñëw, di dox nànk, jël taawam, di dox ba daldi egsi ci moom, fekk ko fi mu toog, daldi koy akolaat, daldi jël palaasam, jàkkaarloog moom nag. Waaye nag leen na ko ci jaaxal, dafa gis meer bi sol body bu ndaw, sol zipp bu gàtt boo xamante ni sax eggul ci ay oomam. Affaire bi nag jaaxal ko lool, ndax nag meer bi lan moo war a tax mu comportoo nii jàkkaarloog moom. Waaye nag mu daal di dalal xelam, xam ni moo accepté condition yooyu, kon nag foog mu doxal. Meer bi nag ni ko: am naa mbégte ci bi nga ñëwee, waaye nag man lépp lu ma la wax pare naa pour def ko, yow lay xalaat. Ni ko nag avant tout dama lay xamal ni privilège yi ma la waxoon lépp ma ngi fii. Daal di koy bindal segu 2 millions, ni ko teel. Ëmma dina xolli ba ji. Meer bi daal di génne sac bu ndaw bi mu yoroon, génne xaalis liquide muy 500 000, ni ko lii am, téyel paas ci booy retourné, waaye nag tey doo mën a jibi, foog nga fanaan ba suba. Man ak yow ci hôtel bi tey ñoo fi fanaan ba asamaan set. Tey doo ñibbi, booy dem ma jox la sa caabi oto, bu la neexee sax dawal ko daldi ñibbi ak moom. Bi nga xamante ne nag meer bi wax na ko, Amady dafa jommi ba xulli ba di ci saasi, ndax nag ànd nag jaaxle bu rëy a rëy, waaye nag mënul wax ndax meer bi jënd na ko ba pare, te xam na ni nag faaw mu matale bëgg-bëggu meer bi tey. Amatul tànk ginnaaw ndax accepté na condition yi ba pare, te nag commencé na encaisser xaalis, signé na contrat bi ba pare, bëre dong moo ci des. Nan la meer bi di mujjee ak Amady?
Si cagatong baram.
Képp ku ko bëgg a xam, xaaral épisode 4 bi, incha Allah.
Fépp xaat la différence la moom si cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee dina am solo lool ci seen bi, dina ko gën a may doole.